Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bëri duma leen nëbbu leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglu ñu doore koog L'Observateur. Yëgle kaay mu naan man mbir mu yéeme te doy waar. Lu xew? Mu ne ma ca Njaareem, ginnaaw baccalauréat bi lée, am na benn élève boo xamante ni aw turam a nga ni fàng ca L'Observateur. Yëgle kaay maanaan ko nga ni, mu naan ma PB leen koy woowe. Yëgle kaay gi de booy bi ci jëm boppam 17 ans la am. Xam nga nu mu def? Jaay véloom, dem jël xaalis ba. Yëgle kaay gi ne mu toll ci 50 000 francs CFA, daal di koo jébal koo xamante ne ab charlatan la, maanaam ne ab sëriñ la, da koy ñaanal mu am. Ay waay, ah, sëriñ baa ni ko boo ma joxee 50 000 yi lee di nga am li nga xamante ni moo di bac bi lee, d'office nga koy dagg. Ah waaw, booy ba daal di gëm loola. Yëgle kaay gi naan man deuxième tour sax génn. Waaye gis nga booy bi, bi mu essayé ci baccalauréat bi lee, lijjantiwul seen waa kër, déedéet, waxut ak ay mbokkam, déedéet, waxut ak yaayam, waxut ak monsieur, waxut ak kenn, néewul épreuve yi daa saf, waxul leen. Xam nga nu mu def? Wëlbatiku rek la def, jëlug fii la waax wuti kër sëriñ ba di ko seet. Yëgle kaay gi ne di ko wër, di ko wër ba ne ko nip jàpp, wulli ko wullee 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 wulli ban koy toggalum xewa, dóor ko dóor yu mitti la ko def. Ku ne ko lu tax nga koy dóor? Mu naan na ma fay sama xaalis. Ma ni dafa wax loo xamante ni dara du ci dëgg, dane moon da ngay am te amuma. Maa ngi am ni koy limee ci li nga xamante ni moom moo di école yi dajaloo bi. Yëgle kaay gi ne boo wattuwul du am ci BFEM bi de, déedéet, BFEM bi ci jëm boppam laa la wax, résultat yi par QR code lay génnee, maanaam da ngay ñëw scanner ñu nga xam ndax am nga wala ndax dañ la koy envoyé. Bu dee QR code kay da ngay scanner. Ay dajaloo bi di noddu beeg wax tur diw am na, diw amul, diw nangam, diw nangam gi moom daa mel ni état da ko fi bëgg a jële ci réew askanu sunu gaal. Moo ne charme la ci woon de, neexoon na ci, xorom la ci, ndax koñ baak ñëpp ay génn. Yëgle kaay gi ne élèves yi ci bari nag ñaare bu ñu xalaatee lu ni mel dañuy góorgóorlu de. Libération yëgle kaay de ni ma gone ye libre nañu. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma gone yi nga xamante ni waa ji da leen doon jàpp di sëgg ci ñoom, libre nañu fi mu toll nii tembe. Ah, kan waay la? Yëgle kaay gi naan man waa ji jëmi boppam ñaari sant la am de, waat dëgg Jóob. Yëgle kaay gi ne nay leer. Libération yëgle kaay indi aw turam, nay leer. Man nag duma ca jaar doxal. 44 ans la waa ji am. Yëgle kaay gi naan man moom kay li mu defa yéeme te doy waar. Libération la wax, mu ni ma un présumé prédateur tombe à Saint-Louis. Wopp law moom day ca Sonaged lay liggéey. Ab booye ko piégé boo xamante ni 16 ans la am, CBM daf ko proposé. Moom daal day ñëw di wax xale yi ak mineurs yi naan leen dam ngaa bëgg nga ñëw ñu sëy, bu ko defee ma jox la xaalis, te la muy joxe kat tous da cee baaxut. Seetal lii, même bu doon ay millions jaru ko. Góor ak góor guy sëy ci réew mi askan sunu gaal gi moom an ko fiy tere, nay leer. Moom nag gone yi mineurs yu góor yi lay wër di leen tàppaas. Seetal lii. Waaye gis nga naka la ko wax xale bi am 16 ans, xale bi nangul ko ko de, ni ko waa dinaa ñëw. Ndekete xale baa ngi koy piégé, ànd ak ndijaayam dem ak yenn ci ay bonne volonté. Naka la ñu àgg ni ko taral téye, jàpp ko, daal di kaa livré, yóbbu ko ca commissariat bu Pikine. Ubbi yéene kaay bi ba nu xoolee aw téléphone am, ndekete yemul ci benn booy boobu dongo, booy yu bari wax na leen mbir mi. Yëgle kaay gi naan maan ñàkkul ñum ci jàpp nag, ku ci mel ni booy bi nga xamante ni am na 17 ans, moom sax mujj naa révélé wax ni moom ci jëm boppam séq nag moom ay rapport yu baree bari kay yoo xamante ni sax booy bi du ci protégé wu, ñoom ñaar kenn protégé wu. Moom waa du Jóob mi lee saa su paree waa 2000 francs CFA lay jox booy bi. Gis nga ba mu jàkkaarloog takk der yi moom waa police waa yëgle kaay gi ne moom Balla Puy de bi lay Samba Sugur Gay mi nga xamante ni tekkiwul dara tey ak ëllëg, xam nga lu mu teg ci loxol takk der yi lee tayuma ko, waaye lii mbiru seytaane la, moom ma koy def loo ku bër. Yëgle kaay gi naan man tee nañ ko ci kaso bi, nay leer. Libération yëgle kaay naan ma ña doon topp dir yanke ak jeeg ji di leen proposé, maanaam séq ak ñoom mu yàgg lool, xam nañ seeni tur de. Yëgle kaay gi naan man kenn ko Jóob la sant, ka ca des ndaw, 25 ans, 28 ans, ñuy xale yi tout di topp jeeg ji di leen fayeeku diggante 10 000 ba 30 000 francs CFA ngir séq ak ñoom. Révélation quotidien yëgle kaay naan man jógal foofu wax ci leneen. Ma ne ko nga ne? Mu ni ma grève général ba ci jëmi boppam, central yi ci jëmi boppam fi mu toll ni tembe jaakaar nañ, jàpp nañ daal li nu bëggoon ca grève ba am nañ ko. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma jàpp nañu le mouvement est largement suivi. Moom kay maa la ko wax, mbooloo mu fàtte tara ñoo génn ànd maase booloo wàcc ci tali bi, ñuy sol ay yére yu xonq, ñi takk ay fulaar yu xonq, ñii tee ko ci. Yëgle kaay gi naan man am ñu ko def barasa mbaa ñu ko lonko. Ci jot jamono yëgle kaay gi ne Kalidou Koulibaly génn na wax na. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam kay Tribune Sport ko xamle. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma setal na boppam ba mu set. Ma nga naan amul benn sélection boo xamante ne mas naa faa football di de nekk fa naan damay tànn joueur bi mooy football ak bee du football. Loolu moom mësta ne. Classé wu ma, déedéet, tànnu ma, déedéet, dirigé wu ma, déedéet, nekkuma fi naan coach li ngay def par force nay wax jooju na jeex. Bu kenn neeti man ci jëm boppam may def samay choix wala préféré coach bi laa wala lii wala laa, joueur laa comme ñépp kay. Jéemuma sax a def lu wuute ak doon capitaine. Waay, musuma empêché benn joueur boo xamante ni daa war a ñëw ci tanière bi lee, ñëw ci équipe nationale, man ma naan kii du ñëw ak wax dirigeant yeeg wala may wax coach ak déedéet. Ku ñëw dama lay accueillir à bras ouverts. Ñëw gi ak ñàkk ñëw du lool, man maa koy décider. Kalidou Koulibaly ko xamle. Gis nga suñu Élimination beeg nëga ni moom Kalidou Koulibaly may wax de boobaak nëga ni daanaka gëmuma bët guddi bu ma tëddee du ma mën a nelaw. Ay waay, kàccet leen ma ci yenn jafe-jafe yi nga xamante ne yaakaar ngeen ne moo am ci équipe nationale bi la duma ci lenn. Kalidou Koulibaly ko wax. Yaakaar ne maay bum di bumi juum nga ci jooj jamono. Ama Baldé ma nga yëkkati ay kàddu di ko jagleel ka nga xamante ni moo di Aziz Baye Ndiaye le promoteur. Waa naan kon man ci sama jëmi bopp laa la wax pareeguma Coupe du monde ba tey 2026. Espagne ci jëmi boppam écarté na Belgique gi nga xamante ne moo ñu écarté woon moom Belgique. Bu nu ko gañoon, bu nu jaaree fi nu war a jaar nii, ñoo war a ndaje ak Espagne te ca dëgg dëgg ñoo ko mën. Kon nag Espagne ak France ñooy daje nii lee. Ay bu nu génnoon mën nañoo amaat France. Seetal lii, L'Observateur ma dem seeti ko, mu naan Kalidou Koulibaly waxaat. Ma ne ko lu mu wax? Mu naan musuma jéem a dàqalu kenn. Association wax jot na yëkkati ay kàddu naan bébé bi am 2 at, yëgle kaay gi ne ñu faat ko ak koo xamante ni 14 ans la am. Association wax jot na jóg te naan pat patirel gi nga xamante ni moom la ci état bi def ci jëm boppam moonu naqari. Réew mi quotidien borom équilibre nootu kira doo naan ma référendum wala dissolution, ah ana lan lañ ci war a fas yéenee def? Waaye daal nañ xam ni résultat yi BFEM bi ak concours bi crème bi 2026 bi lee par QR code lañ koy joxee. Dicté ba nag ma ne ko nga ni mu ne ma supprimer nan ko amatu ci. Joo jamono négociation la ñu nemmeeku diggante FMI ak Sénégal, mi ngi mel ni match boo xamante ni prolongation ba du jeex. Ña ca Tiwaawoon di bay moom ña ngay laaj financement ca Gosaas. Yëglekaay gi naan maan coupe maire la ñu fa séenee football. Yëglekaay gi naan maan bopp honorable député Adama Diallo, maire de la commune de Gossas. Iki tey ci samedi bi lee Sud Quotidien yëglekaay naan maan heure jot na nag. Ma ne ko nga ni mu ne ma engagement yi ginnaaw annulation de la réforme constitutionnelle bi lee Bassirou Diomaye Diakhar Faye na taxaw engagé wu ci jot jamono. Macky Sall ngay campagne, maa la ko wax bawul de. Enquête yëglekaay naan man Pastef fi ñu toll ni tembe jaaxle jommi jomet diggante parti ak pouvoir bu mu ci jëm moo ma yëm te jaaxal ma. Suy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel ci akeen jëf. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew mbaa bitim réew. Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm moo sunu waaj, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Fu waay ne rek di ñu teewlu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di bég bu baax a baax ci kontaan ak ànd bi. Waaw kay, bég nañ de. Nu teewlu xalaas maa waaru bi, tàggoo leen ko ba suba ak jàmm mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Dañ koo jiiñ xaalis boo xamante ni jëlu ko ci jamono jooju nag affaire bi metti ko, mu jël paaka naroon rendi boppam ak si bi mu yoroon tamit, waaye mujjul def loolu, dafa mujj mel ni da ngaa tëb. Ci lan nga tëb, Mamadou? Jërë ngeen jëf ami internet Thiès Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen kontaane, di leen bëggee yéen ñi nga xam ni yéen a nga ca bitim réew, macha Allah, waaye itam yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci biir réew mi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Ñu toog nag ak koo xam ne mu ngi ci turu Mamadou. Ah Mamadou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Mu fas yéene waxtaan ak ñun jaar-jaaram, waxtaan ak ñun ci li nga xamante ni ci la jaar, macha Allah, mu nekk loo xam ne nag wax dëgg sa waay jàmbaar la de. Te bu waxtaanee ak ñun ngeen di xam ni jàmbaar dëgg laa toogal. Mamadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay. Waaw, tey kontaan naa lool tamit toogaay bi ma toog ak yow nii. Waaw, vraiment maa ngi nuyu yéen ñëpp ak ñi may seetaan ak ñi may déglu aussi tamit. Nañ ma dégloo xel tamit, waaw, ak xol bu sell quoi, maanaam ndax li may wax am na solo lool.
Nañ ko dégloo xel comme ni mu ko waxee également, waaye itam ak xol bu sell, ah macha Allah, ndax li muy wax lu ama am solo la. Mamadou, mun nañu xam Mamadou fan la fekk baax ak jaar-jaaru Mamadou daal, kan mooy Mamadou?
Waaw, Mamadou nga fekk baax, maa ngi doon ndaw Thiès, dëkk Thiès, dëkk quartier bi ñu naan Cité Ousmane Ngom. Fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yaroo, fii laa jàngee tamit. Ma jóge fii dem en Richard Toll.
Jàng nga, après bi nga jàngee pare nga dem Richard Toll.
Demoon Richard Toll, sama grand frère bu ñu naan Kassé, ñu koy woowee Ibra Kassé. Il est boobu temps mi ngi jàngale ci benn village, benn dëkk bu ñu naan Ñaari Naabe.
Ñaari Naabe.
Ñaari Naabe, su boo ñëwee ba Richard Toll, da ngay jël oto mu yóbbu la ci benn village, dëkk pël la quoi, c'est des Halpulaar ñoo dëkk foofu quoi. Donc moment bi ma doon jàng foofu noonu en français, ma fay jàngale Halpulaar, ci laa déggoon làkk bi naan Halpulaar. Doonu suñ ne tey ñu daan làkk nii ci wolof wala ci pulaar, mbadda na nga def ak yëpp, dama ko xam ci en Halpulaar quoi. Voilà, on mbadda di selli mbadda tampere modum Barikalla, alhamdulilah, wala.
Yooyu yëpp da nga koy xam ci Alpulaar.
Di dum bon, mu nekk xal langue bu neex. Bon, li tax ma gënoon bëgg sax langue boobu, c'est parce que dama daan seetaan Baaba Maal, moment bi mu daan way. Su daan way, dama daan gaawantu di déglu woyu Baaba Maal quoi.
Woyu Baaba Maal.
Voilà, parce que dama ko musaan bëgg, ma ne pourquoi pas war mu mën a dégg pulaar. Yàlla def ba ma demee foofu, bon, ci laa dégg Haalpulaar, ci laa doon jàng foofu.
D'accord, nga jógee foofu, après ci ginnaaw bi tàmbali nga liggéey et tout, ak fan la?
Waaw, ci moment boobu nag ma daan def sama grand frère Ibra ki may wax ni footballeur la woon, en même temps da doon liggéey CCS, Compagnie sucrière sénégalaise, ñu koy woowee si seen Mimra. Foofu la doon liggéeyee. Après moment boobu moom mu yóbboon ci côté am, ma doon jàng. Waaw, ci waaw, moom mu yóbboon Richard Toll ci moom. Après ma bàyyi fi sama yaay, mu yóbbu ma ba ma nekkee xale, may jàng foofu français en même temps Haalpulaar bi. Su daan liggéey ba wàcc, ma jël benn photom daal di koy encadré. Waaw, xam nga dama yàgg bëgg affaire art, comme menuisier bois, ébéniste et tout quoi. Bu ñëwee fekk ma encadré ko benn photo am, mu ne: "Waa, mais yow, qu'est-ce qu'il y a? Da nga bëggul jàng école wala lan?" Man ko si bëgg naa jàng quoi. Mu ne à chaque fois dama gis ni soit boo ñëwee rek da ngay encadré samay photo, xam nga, def ko ba mu nice, def ko en bois, ma postel ma ko. Su ma ñëwee ma xool ko, mu ne: "Wey, effectivement man bëgg naa def art, bëgg naa def menuisier." Waaw, mu ne ma: "Kon bëggoo xanaa continuer jàng bi?" Ma ne ko: "Si, si, bëgg naa jàng, mais donte ne jàng naa, mais après li ma gënoon bëgg ci laa topp quoi, muy menuisier bi."
Menuisier bi, waaw.
Voilà, ci laa la defee ba ma ñëwee ñibbisi nag, ma ne damay ñibbisi Thiès. Ci laa ñëwee daal di liggéey benn atelier bu ñu naan ku ñu naan Cheikh Faye Lay Faye. Waaw, ay gars lañ yoo xam ne ñoo daan nekk ensemble, ci foofu laa daan liggéeyee. Boobu maa ngi liggéey foofu menuisier. Ci laa dem ba Yàlla defal ma ba ma mën, fa laa jàngee métier daal. Tey su ma la defalee lal da ngay kontaan, su ma la defaree art, defaroon naa ba def ay lampadaire aussi, di ko def en bois si salle yi, quatre coins salle yi. Voilà, ma koy mën quoi, di ko def quoi. Mu doon art bu ma bëgg, mu doon lu neex, nice quoi, voilà.
Macha Allah. Léegi foofu nga commencé dugg ci métier mi. Am na ay bërëb yoo mas a dem liggéey?
Waaw, amoon na ay bërëb yu ma soon mës a dem, lu mel ni Seigneurie peinture. Durant ba ma doon liggéey ci menuisier bi, doon naa journalier à la Seigneurie peinture, si les c'est il se trouve sur les deux voies de route de Mbour bi nii. Voilà, foofu la nekkoon, doon naa fa journalier. Bon, dama daan ñëw di bale et tout, di raxas douche. Su ma paree, jël samay gants, raxas ba mu nees, waaw, nettoyer, désinfecter samay loxo. Parce que góor da ngay gëm sa bopp quoi.
Gëm sa bopp.
Il faut travailler quoi. Voilà, et puis nga am longue vision quoi, maanaam ne lii laa opté pour def ko, nga def ko, c'est tout. Après liggéey la rek daal. Doon Voilà, doon naa liggéey boofu di bale et tout.
Mu dox, waaw.
Chaque jour damay xëy ba 8 heures la ñuy ubbi. Bu ñëwee ma jël sama bale, bale, fobeere et tout. Pot peinture yi, su ma ñëwee daal di fomp mu set. Léegi tubaab bi bu ñëwee day jël loxoom rek daal teg nii fomp, bu amee tache day xam ni laaluñu pot yi. Taal ko, bu ñëwee dem lépp lay gérer ba mu nice quoi, vraiment. Non.
Léegi tolof tolof yi fan la dooree? Lan moo ko indi?
Waaw, tolof tolof yi, après ba ma liggéeyee ci yooyu entreprise yooyu yëpp, liggéey yooyu yëpp, menuisier beeg ak seigneurie beeg et tout, ah, Yàlla def ma doon liggéey di monter ay meubles comme import export, importé yooyu. Ma doon monter ay meubles, ci laa doon liggéey benn soxna su baax. Bon, jarul sax ñu tudd tur yi quoi, affaire yooyu quoi. Soxna su baax bu ma bëgg, jël ma def ko comme doomam. Kooku maa ngi koy ñaanal fépp fu mu nekk, Yàlla na am jàmm ak mboolem ñi mu nekkal ak ci këram ak ñëpp quoi. Vraiment mu doon ku baax, mu gis ne moom jeune bu dynamique la quoi. Mu jël ma, récupéré ma, teg ma ci côté am quoi. Bon, tout ce qui est en bois maa koy montel des meubles et tout. Su ma monté ñu teg jaay. Léegi nag ci laa defee nag, mu ne ma: "Bon, vraiment bëggoon naa ñu liggéey ensemble." Ma ne ko: "Am benn problème, dinañu liggéey te dinaa ko wax sama yaay, dinaa ko wax sama papa, ndax ku ci nekk am nga ay parents, te tamit say parents ñooy say lépp quoi. Te ñooñ nga mën a waxtaanal, ñu mën la may accord nga liggéey ou pas." Yi li Yàlla def tamit, ba ma waxee rek ci saa dem si saa si daw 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 ñëw ba sama yaay, ma ne ko: "Mais yaay, ah, alhamdulilah." Mu ne ma: "Bon." Mu ne waaye ma ne ko: "Yàlla def na de, benn soxna su baax moo ma gis, dama dafa bëggoon ma ñëw liggéey ci conteneur bi mu nekk quoi ak moom." Waaw, voilà, may nekk foofu di fa liggéey pendant des années. Wala wax dëgg Yàlla, ñu nekk ñu baax, ñu neex a nekkal. Waaw, ñoom bañ nañ ko lépp li nga xamante ni pour wàllu bagage, fuñ la ko musaan dugal, lu mu yàqu yàqu yàqu, dañu fexe ba tout ba fay la. Waaw, maanaam buñ la indilee, jëlee bagage Europe ba indi la ko Sénégal, Lépp lu nga xamante ni yàqu na, lu bu dee en verre, buñ ko jëlu fa fekkente ni jël nañ ko avant, bien avant là-bas foofu noonu, su fekkee dafa am toj-toj, bu ñu ñëwee dañ naan moom Momadou mooy réparé, moom tout ce qui est fragile, Momadou, man maay gérer wàllum defar bi quoi. Parce que bëgguñu muy dem ci client bi, client bi di mer, parce que ku la jëlee bagage depuis Europe indi la ko ba Sénégal, wax dëgg Yàlla, loo ci war a def mooy ci lu baax, ci lu rafet. Man kooku man dama koy ñaanal moom vraiment, parce que sama patron la boo xamante ni dafa honnête, dafa nekkul du la moo tax ma koy wax, mais dafa dëggu, gëm service. Ñun sax dañuy daan yuuxu bu amee lu toj sax, day moom ñëpp lay boole maasele, du même bu kenn yàqee, ñëpp lay toog ne leen yee taxaw leen, toog leen, ñu toog, mu wax ak ñun ci fulla ak fayda. Mu nekk góor bu baax vraiment, bu jub. Te bu ñu waxee, ñun ñëppay d'accord ci li mu wax, parce que ñun ñooy liggéey te ñuy yàq, ñuy liggéey ñooy yàq, ñooy defar. Kon su amee fayit boobu, ñun ñëpp dañ ko war a bokk, maanaam ànd, voilà, ban dañ ko war a mën a bokk quoi. Man tamit di ko sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal. Ku baax la, du ma tudd turam nag, mais Sénégalais dañ xam vraiment ki may waxal, parce que ñun ñoo daan indi import export bu mus a am fii au niveau Sénégal, Italie, Sénégal, ñun ñoo ko doon def. Mu nekk entreprise bu am solo. Mu demoon ba dañoo am hangar bu mag boo xam ne fan lañ daan dugal suñuy bagage ñun ñëpp. Mu nekk waaju jub, wax dëgg Yàlla.
Yooyu yaa ngi ci gis sa bopp, di am xaalis, nice.
Way, temps yooyu maa ngi liggéey. Bon, man daanaka lu si bëri ci man la ko joxoon, ma di ko géral, mu ma koy géral. Mu nekk bëgg ma tellement que su ma naan feebar sax, daf may sonal, daanaka carrément jugul, jugul nga dem, parce que client yi, man xoolal ma ci noonu, dama naan jóg brusquement rek dem doxi ci loolu noonu, parce que liggéey bi dafa nekkoon, dañoo demoon ba dañoo ëpp doole, ba clients yi partout lañ nekk au niveau Sénégal. Wax dëgg Yàlla, Dakar, Saint-Louis, Mbour, fu ne la ñuy dem di fa yóbbu ay bagages, teg ko ci yoon, teg ko ci mu jub tamit. Bu la waxee yow, bu la nee lii dama koy def, da koy def, incha Allah, ala kulli al da koy def. Bu la nee bagage bi dina ñëw ba Sénégal, dinaa la ko indi ba sa kër, teg ko sa kër, noonu la koy defee. Te ñun ndaw ñun ñoo ko doon gérer, ñun ñoo doon ay doomam. Dafa demoon ba jël ñu def ñu ay doom quoi, vraiment. Voilà, ñëpp ak may dégg, ku bu ñi may dégg dañ xam ki may waxal. Képp ku mës a indil bagage fii si Sénégal, mu jëlee la ko Europe, indil ko ba Sénégal, ñoom xam na, Yàlla xam na, ñoom moom xam nañ, Yàlla xam na. Au contraire sax, ñun dañ daan mujj, dañ daan sonn ci clients yi, dañ daan sonn ci clients yi, da daan def tout pour clients yi. Tabaski day jot, dañuy liggéey.
Partie 1 baa ngi noonu. Suba ñu indi leen beneen partie bi, mbokk yi.